Penc mi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen balu àq te di leen balu àq. Tey la àjjuma, tombek 6 fan wala 7 fan ci weeru koor. Ceeb bu bari bii nag ñi indi fii ci Caaxo Cofeer lañ ko indi. Ki def jëf ji kan la? Doomu Caaxo la. Doomu Caaxo ban la? Muy Sang Barxaan Njaay. Moom daal moo jékki rek ne daal bay say wewu tànk. État bi mu ngi dimbali ñi gën a néew doole ci askanam ak lu ñu sori sori. Sang Barham Njaay moom it nekk doomu Caaxo, nekk doomu réew mi, dal di rek ne bay sa wewu tànk. Mu xëy rek indi ceeb bu bari bii ak qualité bu wóor bii, def ko ci ay otoom, ñu jëm fan. Nee na mu ngi ko yóbbu ci ab juddum, waaye mu ngi ko yóbbu ci Caaxo Cofeer. Lii mooy jëfi Sang Barham Njaay ci dëkkam tey Caaxo Cofeer. Caaxo Cofeer li muy yaatu yaatu tey ak li muy bari bari, ñu ko dëkkee kaar kaar, kenn ku ci nekk rek jor nga sa wàll ci nar wi ci gën ngaa rafeti anam nag. Ay borom kër yu yore ay njël ñoo xam ne kenn ku ci ne rek tey jii dañu la woo boole la ak sa dëkkandoor. Kenn ku ci nekk rek tey jii boole nañ la ak sa morom saako ceeb. Mu nekk jëf ju réy ju rafet, mu nekk loo xam ne nii lu histoire du nettali la, ndax kat lii la ñuy wax ne tungu ne du teew ñii nataal. Kii day sakk la ci dëkkam, waaye soppe la tamit ci ab dëkkam ak ñi dëkkee dëkkam. Ndax kat Sang Barham Njaay su defee lu mel nii du guleet mu di ko def. Bokk na ci doomi Caaxo yi nga xam ne ba ñu génnee Caaxo dañu dellusiwaat Caaxo ak teraanga. Lii nag daan na ko def ci alal, mais ren jii nga xam ne am na phénomène bi nga xam ne moo ñëw ci àdduna bi, tasaare sunuy mbooloo, jax-jaxal sunuy xel. Moom nag booba la ne xaaral ma gaaw dellu sama cosaan ngir fàggu leen ab dund. Waaye du première nag mu def lii, du ñaareel bi yoon mu def lii. Ëpp na ab lim boo xam ne jamono bu ñëwee Caaxo indi na fi teraanga, jamono bu ñëwee Caaxo def na fi li nga xam ne ni jëf ju rafet la joo xam ne kenn ku ne ku dëkk Caaxo rek mën na jëlee ci moom exemple wala mu royee ci moom. Kii daal mooy sagub dëkkam. Sang Barham Njaay daal nekkul jëmm joo xam ne juy dundee dëkkam la, waaye kuy dundal dëkkam la ak ñi dëkkee dëkkam. Kilifa yaa ngi nii di ko séddale ci séddale bu mucc ayib boo xam ne kenn ku si nekk rek li nga war a jot rek dina yem ak li sa nawle di jot. Du am ma Sàmba, du am ma Demba. Ñu ngi koy ñaanal bu baax Sang Barham Njaay, sa dëkk ngi lay ñaanal, say doomi dëkk ngi lay sago, ndax lii kat titre la, waaye kat lii lu rafet la. Phénomène bii dugg ci àdduna bi nga xam ne moo waral jëf ju mel nii muy coronavirus, yal na ko Yàlla génnee ci Sénégal, génnee ko ci àdduna bi ba dootul sonal bépp benn jullit wala mu sonal bépp doomu adama. Sang Barham Njaay, yow mii la maam yee caxoon ca Caaxo, bàyyi yaa ko dey, sët bu sell bee ko tekkil maam ya. La maam ya ragaloon ci tukki ba xañ ko bàyyi ya, sët bu sell bii di Sang Barham Njaay moo ko mos ci tukki ba tekki teral Caaxo. Bim fi gëjee ëpp na ay année, dellu si waatam gis nañ li mu wan. Borom kër yaa ngi noonu di jël seeni ceeb di yóbbu ci seeni kër. Jëf ji rafet na, Yàllaay kese la. Yàlla nañu Yàlla may kooru jàmm ak salaam.
Feebar bi yàlla na ko génne ci yàlla, na ko yàlla génne ci àdduna bi. Lii daal mooy jëf ji nga xam ne sang Barham Ndiaye tey def na ko fii ci Caaxo. Bépp kër gu nekk Caaxo rek saako ceeb tey mu nga noonu day di fa dugg. Mu nekk jëf ju rëy ju rafet. Yal na yàlla gis ko te yal na ñu ko yàlla fayal, yàlla yokk aw fanam te wéral ay cëram, te yal na yàlla yokk ab maqaamam incha allah. Penc mi ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di wax jërëjëfe sang Barham Ndiaye. Tafa Baye moo nekkoon ci film bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.